Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen siyaar yéen ñuy suivre seen site internet Gaston Production. Mbokk yi nag, tey ñoo ngi fii doxantu ñëw Pikine seeti suñ papa Père de Gaulle, ginnaaw combat bi nga xamante bi ni doomam amaloon na ko, moom Boy Niang numéro 2 ak doomu Double Less di Balla Gaye numéro 2. Mu nekkan combat boo xam ne réew mi yëpp ñoo ko doon xaar ci réew mi ak si bitim réew. Macha Allah, mu bari woon coow lool, bari woon tension lool, waaye nag Yàlla dogal na làmb ji jeex na si jàmm. Ki nga xam ne mooy Boy Niang numéro 2, Yàlla may ko ndam ci kaw Balla Gaye numéro 2. Ñuy félicité Balla Gaye di ko encouragé, di félicité Boy Niang di ko encouragé, parce que tamit làmb nii la, ñaari victoire ñooy dugg waaye benn ñooy génn. Mbokk yi, di leen wax na leen continuer leen abonné yi rek, ñu ànd ak yéen liggéey bi incha Allah jëm la 14 janvier ci diggante Marley numéro 2 ak Sokh. Loolu Gaston Production moo ko tëgg. Ñu leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Le 8 janvier nag, Fallou Ndiaye moo ñëw ci diggante Bulldozer ak ki nga xam ne mooy Caatu Yaraax. Mbokk di nuyu waa réew mi ak waa bitim réew yëpp, ku ci mel ne Abdou Tall bu xarañ loo, suma xarit bi, maa ngi koy siyaar. Ibrahima Kanté, maa ngi leen di siyaare bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Moo Ndiaye directeur, di ko bége, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax. Mbokk yi, di nuyu mbokk internet yëpp, rawatina ñi nga xam ne ñooy suivre seen site internet Gaston Production. Tey nag ñu jël si suñu père, fas yéene ko dékk suñu micro ci wàccaayu combat bi ak ni combat bi passé ci jàmm. Yàlla dogal lépp am ci jàmm rek, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi, ñu dugg ci waxtaan wi. Père, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la siyaar. Yooyu mënu cee ñàkk, xale yi moom fi mu ne nii moom dañuy sonalaate moom, mais nag Yàlla baax na, amul benn problème. Père, maa lay nuyu baax, di la siyaare.
Waaw, maa ngi lay nuyu Modou Anta, di sant Yàlla, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant kilifa diine yëpp, sant kilifa aada yi, di sant monde entier. Waaw, di sant waa kër Cheikh Ahmad Fadal, waa kër Cheikh Nassa Saad bu waa kër Abdou Khadir Jeylaani yëpp. Di sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu baax a baax a baax, di wax alhamdulilahi rabbi alamin, alhamdulilahi rabbi alamin, alhamdulilahi rabbi alamin. Jërëjëfe Yàlla, jërëjëfe Yàlla, jërëjëfe Yàlla. Ñu ngi lay sant bu baax, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf, maa ngi nuyu kilifa diine yëpp, fépp fu kilifa diine nekk wala nitu Yàlla nekk fa, maa ngi lay sant, di la gërëm, dina ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, di ñaanal ñi suuf nungu, Yàlla Yàlla xare leen àjjana, jégal leen seen bàkkaar si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, di ñaanal ñi feebar, Yàlla leen Yàlla yëkkati, ñi si nekk si kër yi te amuñu jógu ordonnance, Yàlla may leen ko ba ñu wér ak jàmm. Di ñaan ñi nekk si kaso bi, Yàlla yi génne leen fa. Di ñaan jàmm ci réew mi, di ñaan kilifa diini yëpp. Wasalaam.
Macha Allah, am na solo. Waa père, ci loo nekk nag?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla rek. Di gërëm promoteur bi. Di ñaanal Gaston, Yàlla na ko Yàlla yëkkati. Ak mboolem bu ku tëdd feebar. Waaw, di ñaanal Makan tamit, lii Yàlla na ko jëkk, ñu nit ndam li Yàlla na ñu jëkk si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant sama benn nit boo xam ne Mbacke Cuun, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm Amérique. Di sant waa Amérique yëpp. Waaw, di sant ay waa kër Cheikh Ndoumane Seck. Di sant waa Sambe. Waaw, di sant waa Kaolack. Ah waaw, ah di sant Saalum gépp, di sant ñëpp, waa Kajoor ak Bawol ak tout. Waa Mbaja Kàdd ak ñëpp, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Waaw.
Père, foo xam ne Mbaja Kàdd?
Ah, Mbaja Kàdd fa la sama yaay dëkk rek. Ak diggante Mbaja Kàdd ak Jaaxal. Waaw, man ba Jaaxal la.
Lambaay Bawol.
Lambaay la samay maam nekk.
Njujuf.
Waaw, Njujuf ak yëpp ak Pay Pay. Waaw. Ah, ñoom ñëpp samay nuyu waa Pay Pay yëpp. Ah, di nuyu Sénégal gépp. Waaw, di Bawol, képp ku bëy Bawol Bawol, maa ngi lay nuyu di la sant, képp kuy Kajoor Kajoor, parce que man Tiwaawan laa yoroo. Waaw, sama maam nekk jumaa yi maam Khalifa, dafa jiite di amul Matar Dia. Di sant njabootam yëpp, di sa njabootu Pape Gora Dia mi ma xam ne moo ma jàngal baasin mi mara. Waaw, mooy sama sëriñ. Di sant waa kër Cheikh Abdou Aziz Aïdara, waa kër Cheikh Aya Aïdara. Waaw, waa kër Cheikh Talib, waa kër Cheikh Sidaati Aïdara yëpp, Cheikh Nassa Sall bu ñëpp, maa ngi leen sant. Képp kuy shérif, maa ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla may gudd fan ak wér si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maam. Waaw.
Père, ngeen doon préparé combat seen diggante ak Balla Gaye numéro 2, tension bi bari woon lool, coow li bari woon lool. Combat yi naka ngeen ko doon préparé?
Waaw, di sant nag xalifa Cheikh Rim di Alaaji Baye Cheikh Seck, di sant Képp koo xam ne cheikhu Cheikh na Cheikh Saad Bouh nga ak cheikhu Serigne Touba mu xaddamu Alaaji Malick Limaamu Laay Baye Niass, ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla ñu fi nekk, Yàlla na leen Yàlla muy gudd fan, ñi génn àdduna Yàlla na leen Yàlla yërëm. Waaw, si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ni ngeen doon préparé combat bi?
Waaw, préparé rek, xam nga combat bu nekk ak ni nga koy paree. Waaw, entraînement, may xale bu nekk en l'aise. Waaw, bu récupération bu baax. Waaw, di sant ay entraîneur am. Waaw, Goli ak Diallo. Waaw, ñi nga xam ne ñoo yoroon Boy Niang, Goli mi ko yoroon musculation. Waaw, Diallo mi ko yoroon si boxe ak xës. Waaw, muy ñaar ñoo xam ne kenn mun leen fay. Xës di def lii, moom muy def lee. Ah, di gërëm Maysa xës liin. Waaw, entraîneur yëpp, di gërëm école di Boy Niang, di gërëm 200% Pikine. Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, bàyyiwuma kenn Pikine, bàyyiwuma kenn. Jël naa mbër yëpp, jël naa seen nuyoo teg ko si loxo Eumeu Sène, mu nuyul ma mbër yëpp. Waaw, mbër Pikine yëpp, mag ñi jël naa sama loxo teg ko si loxo Bourkhane Wade mi nga xam ne mooy manager Boy Niang, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér Bourkhane Wade. Di ziar mag Pikine yëpp. Waaw, ñoom grand Pape Fall Timbili, grand Ide Fall, ñoom ñëpp jël naa liyo yëpp teg ko seen loxo ak Papa Diop bi nga xam ne maa ngi ñaan Yàlla yëkkati ko si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant commando, di sant nag famille Kañ, waa Daar Rahman. Waaw, daa ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax, di leen gërëm bu baax, di gërëm Abdou Tafa ak seen yaay, Yàlla may ko gudd fan ak wér. Waaw, di képp koo xam ne yaa ngi Daar Rahman, yaa ngi Touba, maa ngi sant ba sëñ Habib, maa ngi koy sant di ko gërëm, di sant ay rakkam ak yëpp, di leen ñaan gudd fan ak wér, di ñaan xalifa kudd xalifa général Mouride, maa ngi koy ñaan gudd fan ak wér, di ñaan waa Kaolack. Kaolack rek boo lay waxee xam ngeen seen bopp. Waaw, waa Kaolack, waa Joal, séeréer, képp kuy séeréer maa ngi lay gërëm.
Nga dugg bari na.
Waaw.
Macha Allah, père nag ba mu commencé ba tey maa ngi koy laaj ci làmb ji, waaye sant na réew mi yépp ak bitim réew. Père nag ñu dugg, père ñu dugg ci làmb ji. Père fi nga dem, macha Allah.
Maa ngi leen sant. Waaw, di sant Nene Jaata, di ne jant jëkkëram, di sant douanier yëpp. Waaw, di sant police yëpp, di sant gendarmerie yëpp, parce que général bi. Di sant tamit yëpp, képp koo xam ne yaa ngi procureur nekk tribunal, maa ngi lay sant di la gërëm. Ñi may wax xam nañ seen bopp.
Am na solo. Léegi nag père, ñu dugg si ci làmb ji. Yaakaar naa ne sa doom moom mujjee dugg si ci stade bi, ñu tëj stade bi. Bi mu dugg see fekk waa Pikine feesal bii boor, waa Géejawaay feesal bee boor. Bi mu dugg see nga indi sa doom ngemb ko, mu gëj a bëre arène nationale, nga indi ko fekk stade bi fees dell, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, yëg-yëg mooy delloo Yàlla lépp, parce que Yàlla mooy borom ndam. Moom moom ndam, ñun moomuñu dara, ay nit yu xeebu lañu. Waaw, Yàlla moo ko jox ndam, moo ki mën a bëreel, kooku mënoon naa am ndam parce que am na fi ndam bu yàggul. War na fi amaat ndam. Yàlla nag ñun la ko féetale. Dañuy jund ak ay julli lañ, dañuy jël lépp delloo ko suñu borom. Waaw, xam ne làmb làmb la, moom wax na leen ko, bu jeexee jeex na. Waaw, Balla Gaye magam la. Waaw, di sant yaayu Balla Gaye, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Di ko ñaanal mbëri mag yi génn àdduna yëpp, Yàlla xare ne àjjana, muy sama grand tubaabu joor Mbaye Guèye Double Less, ñoom ñëpp. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla yërëm, xare ne àjjana, jégal leen seen bakkaar. Làmb ji ñu si jàpp dafa bari. Waaw, ñi si jàpp dafa bari.
Sant nañ ñi, yeneen booy sant nañ ñi ci des. Mais père, da nga fi maye woon 5 minutes. Lan moo tax nga maye woon 5 minutes?
Waaw, gëm-gëm lu ma gëmoon la, parce que Boy Niang ñi ngi di gis nii, mais bëreegul sax. Si kattanu Yàlla ak yonti bëreegul. Yàlla na ko Yàlla bay wér, may ko jàmm rek. Mais li mu nekk si moom si bëre bëreegu ko. Waaw, parce que dégg nañ si lu nekk. Dégg nañ si lu nekk. Mais ñoom ñii, man déggul mii. Képp ko ma xam, xam na sama deret du deret ragal.
Ndeysaan.
Waaw, te doom sidit la.
Waaw.
Waaw, mais ñiy wax rek dañoo xamul ak ñi bëgg a yàq.
Doom deewoo.
Waaw, voilà, mais rek lamb ji dañ ko fonkoon.
Waaw.
Dañ ko fonkoon parce que ki ñuy bëri moo nekk mbër moo xam ne
Champion.
Champion la ba noppi mën a bëre, xam boppam, am fulla, am fayda.
Man bis.
Man bis. Waaw, ba noppi nag daan ñi fi mënoon taxaw.
Waaw.
Waaw, li ma doon ñaan Yàlla ak yonent bi ak Cheikh Mor Fadal ba Cheikh na Sasar bu Yàlla may ma ko, mooy daan Balla Gaye si kàttanu Yàlla ak yonent bi.
Yàlla may na ma ko, maa ngi koy delloo ndam léegi lépp, jël naa ko lépp tegaat ko si loxo suñu borom, xam ne moom dong moom moo mën a maye.
Macha Allah, am na solo. Léegi Boy Niang bi mu bëreeg Tapha Tine ba pare, da nga ne Boy Niang nekkagul mbër parce que daanagoo Balla Gaye. Lan moo tax loolu?
Waaw, parce que dañ ko jaarale foofu te nit ñi dafa am yàqkat yoo xam ne dañuy wax, mais képp ku si weccoog Boy Niang bëri moom, bëri moom weccoo, Yàlla may ko jàmm, may kooku jàmm, ñu bëri weccoo, dinañ xam kan mooy Boy Niang. Mais dafa am loo xam ne nit da koy def ba noppi te ñoom dañ koy lëmës. Dañ koy lëmës. Lac de Guiers nu ko Boy Niang def yóbbu kan moo dem ardo, kan moo xeex ay minutes yu bari, ñu def comme machine yi yóbbu ko ba CNG. Am na ñu def ak ñoom, ñun xam nañu lépp. Waa CNG jël victoire jox Lac de Guiers. Ah, ñu retourné, ñu indi Tapha Tine, ne ko bul bouger, taxawal, bul bëre, boo bëree booy bi dalay daan. Mais ku bëree ku bëriwul neexul daan. La fa am Boy Niang ko la Boy Niang xeex ba loxoom gaañu damm, ñëpp gis ko.
Nga jël cinq avertissement.
Mais ñu waaw, ma jël cinq avertissement parce que loxoom a gaañu te moom bëggul a yàq làmb ji. Loolu nag moom mu melo parce que boo gaañoo signalé ñu atte combat bi. Bu ëllëgee bu CNG, docteur CNG xoolee sa loxo munoo bëree, mu ne la munoo bëree, jox ko victoire, bu ëllëgee ngeen avance. Mais nag Yàlla tam wane na boppam.
Macha Allah.
Waaw, kan moo daan Tapha Tine?
Balla Gaye.
Kon Tapha Tine daanu na.
Déggal père.
Ku daan Tapha Tine?
Balla Gaye day ko daan 2 juin 2013.
Kon Tapha Tine daanu na, waxatuñu ko.
Nga ñëw daan Balla Gaye.
Waaw, kon waxatuñu ko. Ku daan roi des arènes?
Balla Gaye 2, 22 avril 2012.
Kon maa jël roi des arènes fi mu toll.
Ay waay, ku ci xuloo yow tooñ la de.
Voilà.
Macha Allah, ku ci xuloo ak moom tooñ ko. Waaye père nag, yaakaar naa ne lamb ji coow li bëri woon na, tension bi bëri woon na. Léegi combat bi passé na si jàmm, daan ngeen ki nga xamante bi nii ndeysaan mooy Balla Gaye numéro 2. Ñu koy féliciter, le grand champion, di ko encourager. Def na ci làmb loo xamante bi nii pour mbër defaat ko dina jafe. Làmb nag mi ngi ci kanam. Lan ngay wax Balla Gaye?
Modou Gueye, Modou Anta.
Waaw père.
Balla Gaye mën a bëre.
Billaay mbër la, mbër la de.
La ilaha illallah. Balla Gaye état bu mu indi moo ko xoolee dama xam ne kii jël na bopp bis bi teg sa bakkanam.
Mais am nañ sa vidéo VAR sax boo xamante arbitre bi sifflé la.
Ah.
Waaw, nga toog di seetaan combat bi.
Non, dafa mën a bëre. Damaa gis bëre bu Balla Gaye bëre ak xel mu àndal.
Waaw. Waaw.
Ah.
Góor mu yoxosu na coppet sa tànk.
Waaw, Balla Gaye xool Boy Niang étudier ko, xool Boy Niang étudier ko, topp entraîneur la mu ko wax. Booy bi day xeex, mu gëdd ko dóor benn uppercut.
Waaw. Waaw.
Booy bi def recul.
Waaw.
Uppercut bi dallu.
Waaw.
Booy bi dóor ko arrêt.
Waaw.
Ah, si biir bëri bi li muy bëri boobu yëpp Balla Gaye ni teg ba booy bi daw laal wet gi.
Sa loxo ci tànk bi.
Booy Balla Gaye def rotation.
Waaw. Kenn bëre de.
Génn foofu.
Waaw.
Bi mu génnee foofu bu booy bi tafoon Balla Gaye da koy mboot.
Dëgg la.
Mais booy ba rocceeku génnaat.
Bàyyi fa.
Bàyyi fa. Booy bi déclenché ku Balla Gaye waaxu si biir coup bi ne coppet tànk ba.
Père bi mën naa bëre de.
Bu mu coppetee tànk ba def rotation, jàngal nañ ko ko.
Koo dëj. Waaw.
Da ko doon rotation pour dëj ko.
Dëj ko. Waaw.
Booy Ñaa del si waat. Boy Niang defaat rotation del si à gauche.
Waaw.
Xam nga bàyyil ko espace.
Waaw.
Yóotu ci ngembale faqat ko.
Waaw.
Xam lu ma Balla Gaye coos.
Waaw. Waaw.
Deful quatre appuis de.
Waaw.
Dafa teg loxo ba. Parce que da ko doon bugg a dawale comme ni mu defoon Gris Bordeaux.
Ca ginnaaw jàpp ko defantir ko.
Sa ginnaaw. Mais ba Boy Niang dafa def rotation, loxo ba jotatul. Loxo ba wadd. Boy Niang mbaar ko. Mu defe ne Boy Niang la koy bës comme ni mu def Modou Lo.
Waaw.
Mu gaawante fitti. Boy Niang plaqué ko ànd ak moom ak dooleem. Muy doole Balla Gaye ak doole Boy Niang. Waaw.
Doxalal rek.
Waaw, doole Balla Gaye ak doole Boy Niang ñoo ànd.
Macha Allah.
Moo tax Balla Gaye bu muy dem tànk ba banko.
Waaw.
Dafa banko.
Mënatul arrière, mënatul avancé.
Looloo ko gaañ. Looloo ko gaañ. Waaw, loolu moo ko gaañ. Mais Balla Gaye, laa ilaaha illallah.
Ah, mën naa bëre de. Bëre am na fa de.
Non, booy bi mooy saay-saay. Non, da doon yoxoosu Boy Niang, yoxoosu boo xam ne ñiy wax Balla Gaye jeexal na.
Ah, mën na la daane de.
Non, ñiy wax Balla Gaye jeexal na.
Waaw.
Bu Boy Niang mën na lu bëre nga xam.
Bilaay doon na la daane, yegg na la fu sori.
Dama ne mbër bu tiitee lay bëre.
Waaw, waaw, waaw.
Modou Anta ban dama bëree ñaata combat.
Ah, luy loolu.
Mbër bu tiitee day bëree. Balla Gaye fu mu àgg Boy Niang. Loolu tax ñuy wax nii ay Balla Gaye nangam sangam, xamuñu ba kan mooy Balla Gaye. Ñoom dañoo war a encourager Balla Gaye.
Félicité ko.
Félicité ko parce que Balla Gaye indi na leen lu ne.
Dëgg la de, dëgg la.
Indi na leen lu nekk.
Macha Allah.
Nit nag bu la indi leen lu nekk, bu ñàkkee da ngay teg, da ngay jël lépp wér ko si Yàlla. Gën a encourager sa mbër. Ah, mu delluwaat au kii.
Beneen état.
Yaa ngi dégg? Mais Balla Gaye, billahi wallahi tallahi, barke Cheikh na Sall, ku la wul lu mbër wala ku lay jeexal na xamoo lu dee Balla Gaye.
Ndeysaan.
Ndax Boy Niang bi ma toogee sama doom la. Bi ma toogee moom nee na ma: "Père, yëg naa doole Balla Gaye bi mu keppe sama tànk."
Kàddu yi rafet na, macha Allah.
Nee na ma yëg naa loo xam ne defoon naa ne Balla Gaye amul loolu.
Macha Allah.
Mais nit ñi kenn mun leen a comprendre.
Macha Allah, xamuñu defet.
Mais mbër mu damm dina tuus tuus mu Balla Gaye dem tuus.
Déedéet.
Ah, ma dégg am koo xam ne Balla Gaye dafa damm avant muy ñëw ci làmb ji. Balla Gaye dafa ba ku damm di nga tuus. Ah, Modou Anta.
Wallaahi.
Ku damm di nga tuus ba neelu.
Loolu tànk moom bu damoo du tàll.
Ah, ba noppi di Balla Gaye gis ko ak kii bi muy mu waaw. Ah, nga ne Balla Gaye kiiwul. Dama ne nit ñi, Yàlla bëggul soxor. Àdduna ku soxor sonn, ku tëdd xam sa bopp.
Wallaahi ndeysaan.
Nañ leen may xale yi jàmm.
Bàyyi leen ñu.
Yàlla moo yor ndam, moo koy joxe, te ku ko neex la koy jox. Ñu du ñun nag ñii Balla Gaye tey bu ndam doon jël 1 milliard te mu yor ko la koy joxe.
Dëgg la.
Bu moomoon ndam wala yaay moom ko wala moom moom ko wala papa moom ko, da ko koy jox Balla Gaye. Waaye kii joxe ndam kenn dong la.
Lillahi waahidul qahaar.
Képp sëriñ boo dem muy di ñaanlu, kenn lay ñaan, muy suñu borom. Benn sëriñ mënul taxaw assuré ne la bu neexee Yàlla, bu naqaree Yàlla, kii day daal nangam sangam. Lii xew suba kenn xamu ko, Yàlla rek ko xam.
Macha Allah, wallaahi.
Nañ leen ànd ak Yàlla te bàyyi iñaante bi ak soxorante bi ak di génne mbër.
Macha Allah.
Balla Gaye li mu liggéey ba egg si fii, boo ko santul gërëm ko, yow mi supporter am, waroo ko xarab.
Dëgg la, dëgg la.
Waroo ko xarab, da nga ko war a féliciter, fonk ko, xam ne kii ñun nag lamb la woon.
Jeex na.
Bu jeexee jeex na. Stratégie gu lamb la woon. Boo leen déggoo di wax lii wala muy wax lee pour déstabiliser sa adversaire. Mais du kan mooy xool Balla Gaye ak li mu def Sénégal nga wax Balla Gaye ñun fii ne nii bu fi yemoon sax neex na. Ah, ndax ki daan ñëpp nga daan.
Waaw.
Mais loolu ak cant Yàlla la. Mais bul soxor di wax Balla Gaye dafa war a bàyyi làmb, Balla Gaye nii ba ànd ak mbër ba noppi daf ñoo tooñ, daf ñoo def nii. Mais ku juumul doo daanu.
Waaw, ku juumul doo daanu.
Mais nag nit ki dañ ko delloo li mu moom, parce que fii Balla Gaye yëngal na réew mi, yëngal boo xam ne fii si ay mbër. Mais nit ki ba muy daan dañ doon kontaan.
Waaw.
Ñi ñëwoon stade dañ ne Balla Gaye fi man du morom Boy Niang. Mais Yàlla ne tey Boy Niang laay jox ndam. Mais nañ delloo xel seen xel si Yàlla.
Macha Allah.
Ah, xam ne nag doomu jàmbur la.
Macha Allah.
Di ñaanal papaam nag, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana firdawsi, parce que moom daj na si man lu nekk.
Macha Allah.
Waaw.